Dee liw li liw li ngelaw li la Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan coow li coow li Sen TV la, waaye coow li coow li it yéen kaay bi naan maan Fabrice Nguema. Yéen kaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabaril xamal ni toute la vérité ci dibéer gii Fabrice Nguema ma nga dalal maître Sidiki Kaba. Yéen kaay bi naan maan moom ancien ministre de la justice waxi bal ci justice bi rek, présenté fa livre am sans un discours d'espoir. Yéen kaay bi naan maan tension, ah maître Sidiki Kaba ma nga naan moytu leen, def leen seen kéemtalaay kàttan ba justice ci boppam du ngeen ko jël nag teg ko ci suufu botuk pouvoir exécutif gi et justice coowu ca kaw moom ca gël guyam doxalee na ko safak na yoon tërale, waaye bañ a doxalee ci baaraamu joxoñu kenn baaxul. Maître Sidiki Kaba naan faaw ñoom ab justice boo xam ne du parparloo, justice boo xam ne mani la du dammitoo, ñëpp la fiy nekkal, waaye justice goo xam ne du fayantoo kenn. Ne gees naan dañoo war a amit ay magistrat yoo xam ne yu diiñ lanu, ay magistrat yoo xam ne yu libre lanu, ay magistrat yoo xam ne amuñu farandoo, magistrat yoo xam ne dees na joxe justice na mu waree te duñu am tiitaange, ay magistrat yoo xam ne tiituñu, ragaluñu te duñu xof kenn, ay magistrat yoo xam ne lépp lu ñuy joxe dañu naan c'est au nom de la loi, yoon rek lu yoon tëral ñu def, lu mu tëralul ñu ne acam baf. Le peuple mel ni ku naan maan fi mu ne day justice su réew mi moo raw may nees capputeen, waaye moo rawit jinjeeru xew ku naan jox sa moroom. Yéen kaay bi naan maan moo taxit waa FDR ña nga naan leen tension, ah ña nga dal ci régime bu Pastef bi ba maar de Italie, ne gees nag ne poursuite yi ngeen jël ci teg doomu aadama yi, ku yëngu ngeen yóbbu kaso ne da ngeen di àtte na dakk ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas xalif Thierno Mamadou Lamine Ly ma ngay ñaanal Farba Ngom. Booba Alliance Sauver le Sénégal ma nga naan dépassement ci coow ci réew mi la ñu bëgg, waaye concentration ci def yi nga xam ne yu mag la di ñu xaar, lii la ñu bëgg. Tension gi am ci politique, tension gi am ci social ci réew mi, rawatina coowal Doudou Wade na dakk, loxo yi nu jàpp ku ne sa morom baax na. Kaan baag léegi tex tex may ree juboo moo am ci réew mi buñ ko dakkal. Doudou Wade ab produit bu soppi la, mësta ànd ci violence politique contention. L'Observateur naan man Doudou Wade day niki tey dina ñaabar ñaabari dem wuy ji nag ca sûreté urbaine bu Ndakaaru. Ancien député libéral ba xamle na ko ci page Facebook am niki démb, te it leeral na moom Doudou Wade ne mësta jot ab convocation, ñàkk jotub convocation moo tax mësta wuy ji, waaye tey ci kàttanu borom bi moom Doudou Wade nee na dina ñaabar ñaabari kay wuy ji enquêteur ya. Source a naan man jotul convocation de, waaye fonk état de droit tax na dina ñaabar ñaabari wuy ji niki tey. Sud Quotidien naan man 14 ci président yu groupe parlementaire day ña nga def ab bouclier taxaw nag ne copp ci kanamu Doudou Wade, mel ni ku naan bul ko laal, bul ko jege. L'Observateur naan maan Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, coow li ci boppam kañ lay jeex moo ëlëm gaañi. Fi mu ne Mame Mbaye kay ñaabar ñaabari na plainte jébbal ko Ousmane Sonko. Avocat Mame Mbaye Niang yi naan Ousmane Sonko dafa soppi tur wa mu defoon ci titre foncier, lépp nag ngir bañ a fay Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye kay avocat am naan 200 millions yam ko waroon fay la bëgg fent. Avocat am ya naan kër ga ne cité kër góor gi nanu ñaabar ñaabari delloo ci turu Ousmane Sonko, lu ko mooy bés bu ko deful 10 millions mënees na ko fay Mame Mbaye chaque jour. Les Échos naan man en tout cas ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko 500 millions moom Mame Mbaye Niang. Le Quotidien naan man tension, ah fi mu ne ñu ngi ni comm ci réew goo xam ne impôt daal dafa mel ni moo koy doxal, fiscalité beeg marché financier yi fi mu ne ñoo wutu bailleurs yi ba mar day taali, partenaire traditionnel yi nag ne coowu ca kaw. Las naan man booba day poste moo nërmeelu ba mar day taali, ma nga naan ay départ négocié moo fa, masse salariale ba it ma nga diis ba mar day taali. Lépp ak ci naan man booba ci wàllu politique, coalition Diomaye président wala Alliance pour la République, fi mu ne daal waxtu sëqatoo jot na ci parti socialiste. Ah ragal féete day xañe wërsëg diggante Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne ab juufiste la goo xam ne dara mënu koo dindi, mbaatu dajeek Abdou Diouf beeg président Diomaye Faye luqiwul bëtam. Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye nga xam ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé lan mës a jege, mbaa dun taxawal nag ab coalition ak Macky Sall. En tout cas dundal parti socialiste moom juddu na, fas yéene dekkil parti boo xam ne donte jotul faatu ma nga doon sukuraat ba maar day taal. Walf Quotidien naan maan fi mu ne tournée politique moo xew ci réew mi, coïncidence ci tournée économique yoo xam ne diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan dara duel à distance daal moo am. L'Enquête naan maan riposte am na de, te ña ngi koy organiser nag ci révision constitutionnelle gi. Yéene kaay bi naan maan président xamle na ni ay réforme yu bees dina am, te ci ndorteelu at wii lay am. Ay organisation ak personnalité société civile ña ngay sàkku ak démarche boo xam ne bu exclusive la. Dakar Times naan man tension, candidature bi président Macky Sall ca Nations Unies moom la ñuy waxtaanee ci réew mi. Consensus ñu ngi ko nar a nemmeeku ci Union africaine de, ndax Ndakaaru nag dina ci ànd. Fi mu ne lii mooy laaj bi, ndax président Diomaye dina defal Macky Sall la Abdoulaye Wade defaloon Abdou Diouf ca francophonie? Tension, ah yéen kaayu muut ban bi naan man gannaaw ndamu gaynde yi ca kan ba, beneen ndam boo xam ni it président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mënees na ko am, moom moo di nag ñu ànd nag ci Union africaine jox gi mu jox loxo Macky Sall candidature am ba ci session ordinaire bi nga xam ne dees na ko amal 14 jàpp 15 ci weeru février ci Addis Abeba. Yéen kaay bi naan maan Afrique ngi déglu.
Dakar Times naan maan àddunaa ngi déglu de, te dégluwun kenn ku dul président sénégalais bi nga xam ne officiellement dina ñaabar ñaabare candidature Sall ngaari bi, wala it mu daal di koy tàbbal géej fa yàllaaxu. Sall nga yootu poste secrétaire général bu Nations Unies, moom président Diomaye dina ko ci jàppaleem déet, ni ki Union africaine niñ koy defee. Li yeey laaj ba. Sud Quotidien naan maan diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko day ay divergence am na ca, xalaat yoo xam ne nag bokkatul. Yéen kaay bi naan maan coowal idéologie la rek. Enseignant chercheur Mamadou Kabirou Gano ma nga naan mani la divergence bi xóot na. Booba ko xóotal Direct News naan maan mooy Abdoulaye Sylla, ma ngay rafetlu électrochoc bi nga xam ne produire nañ ko gannaaw wooteeg unité bi nga xam ne def na ko autour de l'essentiel. Ma nga naan félicité naa gayndey, waaye dama ne nañ ca jaaree boole sudug doole ñun waa réew mi. Kenn mënta weddi nag ne réew mi fi mu ne mi ngi ci situation goo xam ne métti na, situation boo xam ne jur na njàqare. Te nag sama gëm-gëm moom moo di état warta te mënta def lépp it. Secteur privé national bi ci boppam moom lañ war a jël def ko acteur central bu développement ga. Mission ba nag warta yem dong ci xool ay profit, mën na koo weesu à tout moment. Ñu soob ca nag production bu richesse boo xam ne mënees na ko weccoo ci ay investissement productif yoo xam ne innovation la, saxal ay xëy ci réew mi, waaye tam dugal seen loxo bu baax a baax ci financement bu politique publique ba ak lépp loo xam ni it lu essentiel la luy jëmmal réew mi. Tension l'info yéene kaay naan man tiitaange juddu na ci bus Tata bi gannaaw ban taalee benn ci ñoom. Tribune yéene kaay naan man tension ci ku ngeen di jox seen xaalis ci aj màkk gi, lu toll ci 1800 ci agence Arabie Saoudite del tàbbal na leen géej, nee ñu ay manquement grave la leen di toppee, kon mënuñoo yóbbu benn ujaaj ren. Yéene kaay bi naan man ca université Assane Seck bu Ziguinchor, SAES daal dinay woote grève 48 heures. Xale bu góor bi dañ koo fekk muy fees nag woo xam ne faatu na yàgg na, façon ko yéene jaay gaay yi ci marché bi. Le Soleil yéene kaay naan maan booba càccub jur gi daal ma nga mel ni tulleeg maale ca Goudomp. Libération yéene kaay naan maan ñaawteef gi it mel ni tulleeg maale ci réew mi. Ñaari xale la ñu fekk ñu faatu ci oto ca jam ñaajo. Ab xale bu jigéen bu àndoon ak borom këram di doxantu, borom kër gi rendi ko ci yoon bi. Bañ ko laajee mu ne ay crise yu koy faral di dal la daal. Tribune Sport naan maan booba day CAN féminin ba Maroc wi cax na ci loxoom ba mar de Italie. Afrique du Sud yootu ko ne ko moo koy organiser. Booba Laas yéene kaay naan maan Fédération sénégalaise bu football day du def benn nag appel ci sanction yi ko kaaf teg. Ña nga mel ni ñu naan leen lu ngeen def baax na. Libération yéene kaay naan maan Fédération sénégalaise bu football kay dafa jël kaaf daal di koy multiplier par zéro ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Ay ca doore ko étudiants yi ci kaw Tribune yéene kaay, maire ba futt la ñu def jëmale ci jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi. Nee nañu seen rappel la ñu soxla de, majjaalu ñu ñaanuñu, seen koppar la ñoo ko moom, nañu ko teg seen loxo. Étudiants yi si yéene kaay groupe des médias nee na seen décision bi ngeen jël naan da ngeen bëgg supprimer rappel ya, dama ne mënuñu ko dégg laa la wax. Yéen a waxoon ñi fi nekkoon mënuñu, yéen a man ñu jox leen tey ngeen dikk di layam layam yi sunu bourse yi ngeen teg ba teggi leen ko. Sig fàttali Ami Dia, député ba sa Assemblée nationale, moo doon sàkk ñu supprimer bourse yi. Ñu ne deete waaye tey ngeen war a mën a woote ab ndaje. Yow Fary Seye, secrétaire général bu ministère ba, nga war a mën a dikk nag di laam-laamee naan sunu rappel yi, dama ne du fi amee. Secrétaire général bu ministre ba moom Fary Seye na leen dee, dama ne waxew nu foofu de, layam layam ñu de, déedéet. Kon yéen comprendre leen ñu réforme yi ñu bëgg andi nii, liñ ci jublu du leen lu dul assurer la soutenabilité financière du système, lii la rek. Étudiants yi nekk fari yoo naam sey, dama ne bii du yooyu ma yootu Vox Populi. Étudiants yaa ngay daan xaafu de, nee na mbéjum kanam ngeen ñu dóor laa la wax. Walf Quotidien na leen déedéet, li ëpp na mbéjum kanam, coup de rabot la ngeen encaissé seeni bourse. Fédération nationale des étudiants du Sénégal naan leen ax lii étudiants yi de ci seen combat bi ba ngeen falu tey ji ngeen war a dikk war ñoo mën a toroxal, bafoué sunu dignité ngeen def, su yeboo na ngeen waajal. Walf Quotidien ne étudiants yaa ngay daan xaafu nag, seen rappel la ñu soxla, maanaam seen koppar, wala rek ñu dellu ci toolu xare ba sànni jam la. Lii Quotidien ne kon sagar mu ngay xeeñ ci daara yi kawe yi, maanaam université yi. En relief naan coow li coow li, dama ne mooy réforme yi nga xam ne moom la ñu bëgg andi ci politique des bourses. Étudiants yi si laas yéene kaay naan ministre ba ñeet suñu koppar rek lañu soxla, ñoo ko moom, dige bor la ñàkk koo def wor la, te soo moytuwul nag di ngeen gis suñu kolog mbuba. L'évidence ni kon gannaaw étudiants ya impacté yu train express régional ba, ñoom it mer nañu ba fut. La leen metti mooy seen boolu jàmbat lii ñu enu ay at di ko jàmbat te amul genn ak saafara. Solution la ñu bëgg laa la wax. Yéene kaay bi naan seen jàmbat bokk na ca seen kayitu kër, site de recasement ba ak koppar ba ñu war loox ñoom am na lu ca des. Impacté yu train express régional nee nañu lii la ñu bëgg ñu saafara ko, lu ko mooy rek JOJ yi nga xam ne moom la ñu war a tëgg fii ci diwaanu Ndakaaru daañ ko saboté. Ma dellu ci Tribune yéene kaay, ma nga naa ña doon saboté ak kokkali kon Doudou Wade bi yeeboo ñu naa ni ndox mu sedd laa la wax.
Ndax bàyyi nañu ko mu dellu këram te toppeewuñu ko dara. Le Quotidien yéene kaay naan tout ça pour ça, ak coow li ngeen si njàmbaas yëpp, fi ngeen mujj amul benn charge bu ñu teg caaw ndoddam. Les Échos naan Doudou Wade demal na boppam laa la wax wuyu ji, tiiñal na ña toogoon doon yàq ay kàddoom, leeral lépp, dellu ñibbi këram, coow la jeex. La jeexagul kay, l'Enquête yéene kaay mooy coowal teel a yeewu ga ca Déthié Fall. Banu ko falee ba léegi, moom ministre ba mu ngay wër chantier yi rek, mu ngay wër chantier yi laa la wax, di toltolaani, yeewu fajar di wër ba guddi jot mu dem tëri. Yéene kaay bi naan su ñuy jàppee ne kon ak cawarte la, ah kay rigueur la. Am ñu jàpp ne kon dama ne doxalin gii naturelul, du bio de. Te chantier yi nga xam ne moom la bëgg ñu livrer ko ca waxtu ba, entreprise yi ñu ngi koy xamal ne kon na état matale ay manquement wam, ndax bari na ca, bari na ci ay chantier yu arrêté wala yu tardé te dara warulu ko lu dul ay manquement yu ci nguur gi. Kon Déthié woo Fall jarul teel a yeewu, su état matale ay engagement am, lépp yemb, chantier ba mat sëkk. La matagul kay tey ñu koy togg. Vox Populi nee na mooy opposition bu FDR. Ah kay, ñu ngay togg alliance boo xam ne nii alliance bu mag ak nouvelle responsabilité bu Amadou Ba. L'exclusif ne recomposition de l'opposition ngay am foofu, l'heure des grands ensembles laa la wax. Vox Populi naan gaañaa ngay waxtaan de. Ah kay, FDR, opposition bi ak Amadou Ba ñu ngay waxtaan ngir xool nan la ñuy taxawalee benn alliance bu mag. Le Point Actu naan waa Parti socialiste it ñu ngay waxtaan, waxtaan nañu de. Secrétaire général ba Aminata Mbengue Ndiaye convoqué na kon secrétariat exécutif ba jeudi bi. Ñu ne deetawaay bureau politique ba mu woolu leen samedi. Li ñuy laaj kay, dama ne li ñuy laaj moo di ndax congrès ba dana am, ndax settaa ngi nii coowal congrès bi yëngal Parti socialiste laa la wax, te la yëngu lu nekk la ko yëngal ak ëpp doole. Sud Quotidien ne kon celluk administration électorale bi dama dañu ci wax li ëpp nañu doole nag. Celluk administration électorale bi jaaxalu leen, te ñoo gën a xam ne nag 2027 gi élection locale dafay daal di am. Yéene kaay bi naan Jomaay, dama ne président, yéen a woote rupture, kon seen cell gi ci wàccaayu élection yi waru leen. Boo leen ko fàttee, ma fàttali leen ne 2027 élection locale la. Ndiaga Sylla expert électoral la ci yéene kaay ba nee na ñoom fàtte fàttelu sax daf leen warul. Yéen waa Pastef, ba ngeen nekkee si opposition bi, yéen a ko daan fàttali kon président Macky Sall. Le Peuple quotidien na leen Macky Sall moom ngeen di wax waxagul dernier mot laa la wax ci nguur gi, ndax mu ngay teg ay pexeem laa la wax ngir dikkaat. Te li mu mujjee def war na leen doy misaal: defaraat na parti bi, renouvellement. Te fa ñu teeri jeex yéen mooy teg benn dispositif de combat ngir jàkkaarloo nguurug Pastef gi. Leen pendant yéen kaay ne yéenay wax, waaye diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko gi, ku si nekk yaa ngi teg say calcul sa ruq mën a kan, yaa ngi beru di def say calcul laa la wax. Xool élection locale yi, waa coalition Diomaye nan la ñuy taxawee, xool ci élection locale yi, waa Pastef nan la ñuy taxawee. L'Indépendant yéen kaay ne bul dem, boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Nguuru Sénégal ma doon sàkku ñu andi leen Madiambal Diagne, demande d'extradition ba, dama ne tey jii lay leer, jour de vérité pour Madiambal Diagne, ndax cour d'appel bu Versailles tey jii lay rendre public laa la wax sa décision, ñu xam ndax dañu koy andi wala dañu koy bàyyi sa France. Le Témoin yéen kaay ne ñi ñu war a andi kay mooy sunu 12e gaynde ya des sa Rabat. Lii nag war nañ cee wax, nguur gi nañ ca wax. 12e gaynde ñu tëj sa kaso ba sa Rabat, foofu du seen place. Jeexalee le Dakar waa askan wa yeewoo sa Daaru Xudduus, département bu Tivaouane, nelawatuñu ba yandoor de. Déedéet, laaj ma lu tax. Seeni doom ñu si bëri dañ jëloon gaal ga ngir mbëkki Barça wala Barsax, waaye ay bés a ngi nii laa la wax, ay bés amuñu benn nouvelle si ñoom. Mat nañu 100 ci ay ndaw réer mër la ñu def ci géej gi, xamuñu ndax yegg nañu Barça wala ña nga Barsax. Kon mu ngoog di di ka jàngeen jëf.
Dikkati naa. Coow li mooy taxi yi nga xam ne mi ngi ni guus ci réewum Sénégal, xooj góorgóorloog baadoola ba maar day taali. Turbine yéen kaay naan maan yokku rek, ma ne ko Turbine naan maan jëm kanam kay fa yallaaxu. Pression fiscale fi mu ne lan teg ci digg réew mi mooy dox nice. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabaril Sénélec teg nañ taxe boo xam ne maar day taali 1% la ci paiement en espèce, maanaam ku ñaabar ñaabari fay sa facture joxe koppar, dees na ronqi ci 20 gu nes 15. Mesure goo xam ne mani la recette publique yi lañ bëgg a duufal ba maar day taali, waaye nag payum cash gi rokki mi rokkaani joxe directement, lii leen bëgg a wàññi ci réew mi. Mesure gi nag daal dinañ koy tàmbali niki 28 ci weeru janvier bi. Ku dem kies mani la bàyyi nga fa sab trace muy 1%. L'Observateur naan man waxtu woowu day guerre ci wàllu paiement redevance ci commission bu régulation bu secteur bu énergie bi, moom it nee na copp ci réew mi te dara. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man état bi ci boppam moo déclaré guerre pétrolier yi. Commission bu régulation ba nag artu société yi nga xam ne ay société pétrolière lañu, te naan leen seen compte bancaire moom nekk ci distributeur yi jógee ci ATD dees na ko bloqué boo moytuwul de. Ahmed Cissé, président ba association sénégalais yu pétrolier yi, ma nga naan nag pare nan ngir fay redevance googee, waaye tension ah na feeñ ci njëg yi rek, mënuñoo forcer loolee ba nuppi njëg yi nag taxaw fi ñu taxawoon, duñ ko nangu tey, duñ ko nangoo la. Tribune yéen kaay naan man dikkaatal ci Ma xamal la ni fédération étudiants yi nag ña ngay xamle ni action nationale daal lan fas yéene def, ñaabar ñaabar jàmmaarloo nguur gi, seen bourse yi nga xam ne dees na ko caxat-caxatee, xool geneenu mode paiement gu yees. Lii la ñu ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ña nga naan nguur gi tension, réforme gi ci bourse yi duñ ko nangu, rappel yi nga xam ne ñaabar ñaabaree nañ ko daal di koy tënk tàbbal géej. Étudiants yi tamit nee nañ duñ ko nangu te ña ngay waajal de. Yéen kaayub dee média bi naan maan lii xeeñ jógee ci étudiants yi neexul, waaye FDR it ma ngay artu ci digg réew mi. Front bi défendre république ba ma nga naan leen tension, datub élection locale yi ci boppam lan bëgg ngeen wax nu ko ci mim réew. Le Peuple Quotidien naan maan FDR day njortam ñaaw na, arnaque goo xam ne ma ngay tukkee ca Pastef lan njort ne day am ci réew mi. Lii lépp nag ci tëggum élection municipale yi. FDR ña nga naan tension, ay xibaar la nu yor yu dëgër këcc yoo xam ne nee ñun ak defarum carte d'identité nationale yi, defarum carte électeur yi, waaye tam passeport yi ña ngi ko fas yéene jébbal Caisse de dépôt et de consignation wala genn ci filialam. Te ña nga naan waa Pastef cellu mag du nelawam, muytu leen, ndax lii ngeen bëgg a def nii ngir bëgg a teg seen loxo ci fichier électoral bi la, tegi seen loxo ci état civil gi, fas yéene saboter élection yi nga xam ne ci lan ñaabar ñaabari jëm, xët démocratie mu daal di mbëppeelu tàbbi géej ngeen nar duñ ko nangu. FDR di interpeller gouvernement gi, di sàkku ci moom mu daal di leeral mbir yi, ndax buñ ko deful mani la mën naa yàq seen crédibilité ba faw, yàq seenub der, élection buñ fi tëggati kenn du ko gëm. Ña nga naan leen tension, disponibilité ak sécurité bu carte électeur yi, niki noonu yi carte d'identité yi la ñu bëgg. Dañoo bëgg nag fichier électoral ba, gestion ba bu ci loxol Pastef nekk, lu ko mooy mani la ñu njort ne seen loxo nga ca de. Walf Quotidien naan man parti yi de fi mu ne yëngu nan rek, politique bee ngi jëx-jëxi ci réewum Sénégal, ku ne ngi jaay carte membre fi mu ne ngir waajal élection locale yi. Yéen kaay bi naan man ñi ngi diirante mbagg di nattante de. Thierno Diop, analyste politique, naan opération bi mën naa nekk à tout moment escroquerie politique. Tension, opposition ba naan naxee mbaay kay lañ foog ni moom la, à tout moment man la mën nañ tàbb ci sikundiig sikundiigu nguur gi. Tribune yéen kaay naan man booba Madiambal Diagne day justice française nee na ko toogaatal fii ak weer, dees na xamle dees na la tàbbal Sénégal wala bàyyi la ci réewum am naan politique la mbir mi xeeñ. Le Quotidien naan maan justice gi day mars lay dox ngir Madiambal Diagne, fii ak weer dees na ko létt mbaa ñu firi ko. Défense bi jàpp ne fi mu ne fayantoo ci wàllu politique goo xam ne dañu ko sikundiig sikundiig, puudar ko faar ko ba mu méngoo procédure judiciaire, ñu ni ko dajji teg lii la. Ña nga naan nag ay sanction yoo xam ne parandoo lay daal di am boo moytul mu jub ci. Les Échos naan maan ma ngay defi révélation yoo xam ni maar day taalit. Moom Madiambal Diagne ma nga naan ministre Cheikh Diba dey soxnaam porté na ko fi plainte yàggul, plainte goo xam ne dañu ko retiré gannaaw négociation yu rëy ak lu mën a am. Yéen bi naan maan parquet général ba daal ma nga naan Madiambal ñibbi rek, dees na la delloo Sénégal fa yallaahu. Yéen kaay bi naan maan bul dem, ay accusation yoo xam ne yu woyof toll la teg ci ndoddug Farba Ngom day teg na ñaareel bi yoon ñu bëgg a lever immunité parlementaire am, takk ñaari loxoom ba mu dëgër, jébbal juge bi 16 ci weeru février. Ab comité de résistance populaire taxawal nañ ko de, gaaya du woote defuk bouclier ci ginnaaw Farba Ngom. Le Point ci naan maan tension, waxtu woowu mani la maître Abdoulaye Tine ma nga naan nguur gi du nguuru Pastef, na leer, Sénégalais yaa wooteel ab coalition goo xam ne moo ne copp am ndam, te man ca dolli naan logique étatique dafa bëggoon ne tournée président Diomaye gii gu geesoo gis Ousmane Sonko ca wet ga. Guy Marius Sagna na ca toneet naan bu dul woon ak Pastef nguur gi du am. Waly Diouf Bodiang naan leen i ñaanee Pastef nguuram gii dafa mel ni ñaanee Pape Gueye bi ba mu dugal ca kan ba. Maître Abdoulaye Tine ni ca toneet naan pare naa ca de, maa ngi ca Doudou Wade, ndax lii nga xam ne ñu ngi ko koy toppee daal mënoon naa ñàkk ci réew. Coowal Jeffrey Epstein tudd nañ ci ay Sénégalais, bokk na ca Karim Meïssa Wade, bokk na ca Macky Sall, bokk na ci Cheikh Kanté. Le Soleil yéene kaay naan maan ña nga jëm ci partenariat goo xam ne dina gën a structuré de, diggante Sénégal ak République du Congo lay doon. Foofee président Diomaye ma nga faamal ak ngan. Tribune yéene kaay naan maan tension ca Congo googee, moom président Amadou Diagne Fojeka day Denis Sassou Nguesso dalal na ko. Fojeka fas yéene mobiliser ay investisseurs africains ngir ay projet yoo xam ne yu dëgër këcc la, yuy soppi xar kanamu Congo, laalee bu baax a baax seen koom, waaye laalee bu baax a baax seenu dundin fa yàllaaxu. Vox Populi naan maan waxtu wa mu daan sànni xeer police nationale ci jamonoy opposition yi day tàbbi na géej. Yéene kaay bi naan maan moom premier ministre fi mu ne ma ngay raay mbelli police ba rek, te di wax yéene yu rëy yoo xam ne am na ko ca. Budget baa nga toll fi mu ne ci 150 milliards, 23 milliards yu teg toftalu na ci. Ne gees moom Ousmane Sonko naan leen police day dafa mës a wane engagement yoo xam ne jógu ca, wane professionnalisme, waaye tam dévouement ak résilience. Ne gees mel ni ku naan la ñu daloon lépp nguur gee la, ndax yorin.
Waa baaxul. Ma ngay dénoncé moom Ousmane Sonko milliards yi nga xam ne ay billet 200 la nekkub guerre ci circulation bi, te ma nga naan lépp loo xam ni dafa méngoo ab guerre day sous développement képp. Laas yéene kaay naan maan Saïf el Islam Kadhafi day faatu na. Ay nit yu ngànnaayu ñoo dugg ci këram, faat ko faat gu ñaaw. Dakar Times naan maan waxtu woowu maam Idriss Déby day ña ngi ko bëgg kalaame ca CPI. Ay crime contre l'humanité la ñu koy bëgg a toppee ak i crime de guerre. Fi mu ne nag ma ngay def sikundiig sikundiig gune rek ngir mën caa échappé. Tribune yéene kaay naan maan ci 112eelu édition bu guddik Cheikh bu Njaasaan ma ngay màggal mémoire Cheikh bu Mohamed Kunta. L'Observateur naan maan réew mi day ku nekk sa jëf rek. Sénégalais yaa nga ñuy tëñ-tëñal ci États-Unis, ña ngi leen di traqué, ICE di ko def. Njàqare juddu na ci màngaankatu sénégalais yi nekk États-Unis, ña ngi leen di exploité, seen conditions yi ñuy dundee miti na ba maar de taali nañ ci wax. Waxtu woowu ci Géejawaay, yéen kaay bi naan maan ab xale bu jigéen bu am 7 at moom lañ ko tuumaal ne da koo violé. Jaaykat ba daal dina ab complot la ndax yaay jëla siqal. Libération yéen kaay naan maan li mujjee ci enquête xale bu góor bii ñu faat ci Kaolack, ndekete mësta am client. Xarit yi day ñoo ko woo woolu def seen bopp ay client, tendre ko piège ngir agressé ko. Gannaaw bi la ñu xam ne xàmmee na leen, ñu jël Cheikh mi faat ko ci anam mu ñaaw. Xaaja guddi ñu rob ko ci sëg ya, bal tàkkul sagar xeeñul, waaye bakkenu ko fooraayam feeñ na. Te ñoom ñëpp tàbbi nañ kaso. Fi mu nekk lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa liw li liw li ngelaw li la Tribune yéene kaay naan man déet, fi mu ne réew mi kay waxtaanee élection moo fi am. Yéene kaayub des média bi naan man ku ne takku nga ba dëgër, ngéem bu ba mu dëgër ba maar day taali fas yéene soobu ci lang gi. Tribune Sport naan kon Fédération sénégalaise bu lutte aaye na open press yeeg face to face yi ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon ma ñëw moo doom ma ñëw maa nga ca làmb ja, waaye bi yoon ci politique laay wax. Ma ne la ku ne ngéem bu nga ba dëgër, yor say saafara ak say butéel, yaa nga takk sag téere ne coowu ci digg lang gi, fas nan yéene songoo bëreemam déet. Yéene kaayub des média bi naan maan mënta ñàkk de, ña nga ñaabar ñaabari nag jëm cey jaamaarloo ci wàllu politique. Ma naan kon diggante kana kana. Yéene kaayub des média bi naan maan neel yoot loxol président Diomaye, geesu ne yéet loxol Ousmane Sonko. Mënta ñàkk boo moytul kay élection locale 2027 yi taqale leen fa yàllaaxu clash goo xam ne mënta ñàkk fi mu ne mooy xeeñ ci réew mi. Yéene kaayub des média bi naan maan lii xeeñ neexul mais mi ngi xeeñ. Tribune nga naan maan duyo ba day ma nga ñaabar ñaabari jëm ci duel mortal combat goo xam ni maar day taali rek diggante Pastef ak coalition Diomaye président lay am. Ànd neex na waaye koo ba mu dem ak i mbagam. Tribune naan maan du coowal ànd, coowal ambition la. Libar bëgg la mbëtt bëgg rek. Yéene kaay bi naan maan li yéen nar a andi coow ak jaamaarloo ci réew mi ba maar day taali. Laas yéene kaay naan maan booba Ousmane Sonko dee ngay doxal, ma ngay amal audience ak magistrat yi. Ousmane Sonko ngay dalal greffier yi, ma nga dem seeti policier yi. Loo ci manti déggit, état ngi taxaw ci digg loxoom moom Sonko. Tribune yéene kaay jox kàddu Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp, mu ne gees naan kon Ousmane Sonko waxal ci lii. Ma naan ko lan? Mu naan maan bourse étudiant yi nga xam ne fi mu ne nar na taal réew mi. Moussa nga naan gouvernement la ñu am goo xam ne day toroxal ay étudiant am ba maar day taal yi. Lépp loo xam ne gis nañ ko te taarix defoon ko ci réewum Sénégal te étudiant yi kat tabaxoon ko, mboppal nañ ko, màbbal ko, tàbbal ko géej fa yàllaaxu. Moussa naan leen tension, mënuñoo tabax ëllëgug réew mi. Waxtu woowu ma ni la ñu jël étudiants yi ñaabar ñaabare sacrifié mënta nekk. Nguur goo xam ni nag dafa nërmeelu ne mbëpp ñaari oomam ci suuf te mbëppaaralul nit de, amphithéâtre yi la daal di mbëppaaral. Soo ñaabar ñaabaree dem ca usine ya fekk ñaari oom ya ca suuf, soo demee ca hôpitaux ya oom ca suuf, chantier ya moom mar day taali ginnaaw ci suuf. L'Enquête Quotidien naan maan ci njàngale mu kawe mi day mitit gi foo ko natt rek weesu na ko. Lu toll ci 290 000 étudiant ci réewum Sénégal, lu toll ci 2500 ci jàngalekat képp moo leen di jàngal. Ay enseignants chercheurs permanents lañu. Yéene kaay bi naan maan amphithéâtre yi surchargé nañ ba mar day taali. La fa nekk ci mbooloo mani la ñee ngi jonkan, ñee ngi taxaw, te la ñuy jàngee mani la àdduna ci boppam moo ko dépassé. Xewi kay ca bourse étudiant ya mani la état bi dëkkee fay loo xam ne yenn saay sax day dépassé la normal, muy cycle licence ak master, yokku nag pression budgétaire bi ci réew mi ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ay expert ak i entrepreneur ña nga naan nag nanu soobu ci enseignement technique gi, professionnel gi, yokku ISEP yi ci réew mi ba maar day taali. Las yéene kaay naan maan loo ci manti déggit moom professeur Yankhoba Seydi démb ca UCAD ma nga naan lu ëpp nag ci chercheur sénégalais yi ay ouvrier képp la ñu ne ko nguur gi xam yóbbaale. L'évidence yéene kaay naan maan booba day ci temps fi mu ne ci réew mi ñu ngi doxalee ci Macky sans Macky rek la Macky tëraloon daal joxoñ ko daanaka mooy wéy di dox ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan lambal marché bu Thiès ba lambal nag nañ bëgg a yeesalee kërug diine yi ci réew mi. Demal Poroxaan, Tiwaawoon ak Daaru Muxti. Yéene kaay bi naan maan li fi Sàll bàyyi woon daal la ñuy doxalee ci temps ci réew mi. L'Observateur naan maan booba président Diomaye day ma nga ñaabar ñaabari moom président nag jëm ci Kédougou. Yéene kaay bi naan kon la lal nan la tapis rouge yow président.
Te tapis rouge bi du teertu la de, wan lay urgence la. Nga xamit ne yow président daanaka lépp urgence la foofee ca Kédougou. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Mansour Faye mëlañ mëlañee na état bu réewum Sénégal ba mar day taali rek. Alxames gee ñu génn, ëttu attekaay bu kay dafa ni xoteet arrêté bi nga xam ne Jean Baptiste Tine defoon na ko ci moom. Ñaareelu chambre administrative ba xam le ni arrêté ba nu jëloon 15 ci weeru mars 2025 ci illégalité képp lañ ko tegoon. Juróomi moyen de défense la Mansour Faye ñaabar ñaabaree teg ci table ba, argument yoo xam ne agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal tàbbal na ko géej. L'Observateur naan maan en tout cas xeex ba ca digg ëttu Cour suprême, Mansour Faye am na ca ndam fa yëllooxu. Les Échos yéeni kaay naan maan tey la bu sub dëgg de, muy bu Sëriñ Omar Mbaye mi nga xam ne it xaritu Madiambal Diagne la. Tey la ëttu attekaay bi di wax ci dees na ko génnee kaso wala bàyyi ko faam déet. Yéeni kaay bi mel ni ku naan maan xaritu Madiambal xel mi mën naa dalaa tout moment. Sud Quotidien naan maan état d'avancement bu Sénégal Power Compact day ma nga ca kanam, 100 boo jël 95 ca liggéey ba def nañ ko. Yéeni kaay bi naan maan cib énergie goo xam ne xel mën na caa dal la ñaabar ñaabar ya te réewum Sénégal lay amee ci digg réew mi. Le Soleil yéeni kaay naan maan président Diomaye day ma ngay xàll yoon wa rek ci politique ferroviaire daal, xelam a nga cay dal. Walf Quotidien naan Starlink samp na moom it ci réewum Sénégal, diggante avantage ak njàqare daal di juddu ci réew mi. Laas yéeni kaay naan maan loo ci man ci déggit ab connectivité goo xam ne début ba dina rëy ba maar day taali moo samp ci réew mi. Le Quotidien naan maan booba Déthié Fall day nee na guerre taxaw fëgg dënnam te ma ngi ko def. Yéeni kaay bi naan maan ci kanamu Ellipse ma nga joxoñ entreprise ba naan contention, ma nga naan kon chantier yi na dakk, liggéey yi nga nekk te boobaak léegi mënta pare, ma ni la yëgli ko ci réew mi. Contentieux yi nag daal di ñëw fekk si poursuite yi nga xam ne ña ngi koy def nag société ba. Booba Le Point Actu mag may xamal ne ca Tambacounda day conseil départemental ba lancé na pap financement goo xam ne 20 millions ci suñuy koppar la aajowoo. Mamadou Kassé lancé ko GIE yi. Yéen kaay bi naan man ma ngi ca lëkkaloog PAMECAS geneenuk étape goo xam ne yëkkati ca kaw Tambacounda. Yéen kaay bi naan man lii leen ci jublu de, te koppar ga dina dugg ca mbay ma, koppar gi dina dugg ci càmm gi, transformation ga dina dugg ci njaay ak jënd, waaye tam dina dugg ci yeneen ci service yoo xam ne dina jëmale kanam gox ba. Mamadou Kassé mi président conseil départemental ba invité na ñi nga xam ne ñoo war a jot ci financement ga, naan leen sérieux rek, ànd leen ci ak sérieux ndax ñeneen mën a jot ci financement gi, ndax nii daal la ñu mën a def yikki Tambacounda ba mar de Italie. Tribune yéen kaay naan maan xeex gi ñuy xeex accident yi, ña nga xam ne ñoo yëngu ci dem ak dikk day ña ngay naqarlu daan yi nga xam ne ña ngi ko lànk ne duñ ko teg woto Cheikhou Chérifou yi. Booba xeex gi ñuy xeex cancer ci réew mi, yéen kaay bi naan maan président Diomaye joxe na ci directive, ma nga naan nañu xeex cancer gi ci réew mi mooy dëgg. Ne gees moom yéen kaay bi jox kàddu Serigne Modou Kara ci màggal Daaru Muxti gi. Moom Serigne Modou Kara ma nga naan njiiti tension xaajaloo ak division la ñuy bañ ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan maan booba day supporter sénégalais yi nga xam ne ña nga ca Maroc 18 lañu, seenub atte ba tey kenn xamul fu muy mujjee ndax grève goo xam ne avocat yi ca Maroc ñoo ko daal di grève de. Boobaak léegi yéen kaay bi naan maan seenug situation ma nga gën di doy waar, ma ngay miti it ba maar de Italie. Tribune Sport naan maan mën naa ñëwam déet, ma naan ko dikkal, mu naan maan gannaaw incident yoo xam ne cib dóorante kurpañ la amoon daal face to face ak open press bi, fédération sénégalaise bu lutte tàbbal na ko géej fa yallaaxu Talfa at lañ ko suspendre. Yéen kaay bi naan maan 6 weer moom dees na ko toog du bëre. Ama neex moom dañ ko artu naan contention. Libération yéen kaay naan maan xale yi nga xam ne dañ leen fekkoon ñu faatu ci woto. Yéen kaay bi naan maan la enquête bi wane daal mooy xale yi ci boppam ñoo ubbi buntu woto ba dugg ca, mënatuñ caa génn, ñàkk yeer faat leen. Yéen kaay bi naan maan bul dema waa ji kuy pédophile ci réew mi daanaka moo la raw. Ab maçon la, 1000 la doon jox xale yi taalibe yi di siq ak ñoom. Am na kenn ci xale yi koo xam ni nee na dafa siq ak moom ci ginnaaw ba nuppi jox ko 200 ne ko laggal. Commissariat bu Touba teg na ko loxo, 27 képp la am. Bañ ko laajee dafay da doon faw ak ñoom di leen làmbaatoog yeneen, waaye eggul ci kaw kenn nag. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na cooli cooli. Tribune yéen kaay naan man juge Amadou Dem moo ko gàddu rangoog moom roñ roñeeg moom. Yéen kaay bi dee média bi naan man xanaa ci man ma nga naan ci contexte transparence la ñu nekk, nay leer. Amidou bëggul lëndëmal, nay leer. Moom juge baa nga naan déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko na am ci réew mi, na riigute na tegu ci réew mi, ñëpp teg ko gën. Juge baa nga naan tension, damaa yor ci samay loxo ay preuve yoo xam ne moom Ousmane Sonko li ëpp ci am amam daf koo nëbb làq kay. Keroog ba muy def déclaration de patrimoine am 2016 la mu làq ëpp la mu wane kay. Moo tax juge baa nga naan ko Ousmane Sonko wan ñu la nga am. Le Dakar waa naan fi réew mi tollu dey ci dara daanaka la ñu jàppul rek. Dañu doon fëgg suñu dënn, suñu caq yëngu, ñuy xam le ni souveraineté numérique am nan ko dara. Mani la dañoo foogoon ci kekki la ñu taxaw ci loolee, waaye daanaka ci éponge daal la ñu daal di taxaw prix rek surux fa yëllooxu. Tribune yéen kaay naan man maa la koy dëggalal, ndax daaf nag ci boppam nga xam ne attaqué nañ ko barki Dembo Njaay, ma ngay minimiser daal naan bin bin nee na ab incident dong La waxtu woowu gars yi nga xam ne ñooy sàkku carte d'identité ña nga jaaxle ba maar day taali ci réew mi. Yéen kaayub dee média bi naan man attaque cybercriminelle moo ca am. Daaf ci boppam xam le ni production carte nationale d'identité yi dakkal nañ ko ba jëmi jamono. Xam le ni disposition yépp jël nañ ko ngir mbir mi daal di ñëwaat nu mu gën a gaawee. L'exclusive yéen kaay naan kon Elon Musk mi ngi suñuy roonu lal fi mu ne de. Le Témoin yéen kaay mel ni ku naan kon may nu ñu pompe suñuy mbóot ba nuppi, ndax nag fi mu ne cyber attaque la ñu def ca daaf. Xawluk état bu réewum Sénégal ci boppam la ñu laal. Tension, Le Point info naan maan fi mu ne daaf ñaabar ñaabari na fa. Production carte d'identité yi ci boppam la dakkal ba jëmmi jamono. Le Quotidien naan kon piratage informatique moo ca am. Yéen kaay bi naan maan tension, production carte d'identité yi 25 fan a ngi nii ñu wekkoon ko, te coow li moom moo di pirate yi nga xam ne ñoo laal daaf. Lu toll ci 139 ci teraoctet jëm ci ay données, mani la nguufaan nan ci ña nga toog ci données yoo xam ne seen ñaari loxo seen bopp maar day taali. Te lii yéen kaay bi naan man daf ñuy fàttali li nga xam ne dundoon nañ ko, ndax direction générale bu impôt et domaine lu ni mel daanaka daloon na ko octobre 2025. Mbaadu dafa bëgg doon ab xeweef ci réewum Sénégal. L'Observateur naan man mbaadu ma waxee doo yuuxu. Ma ne ko lu xew? Mu naan man cyber attaque ci boppam dajji nañu coffre fort bu république ya, tey tëyal nañ leen ko ba nu ni saraa ubbeeku, foowee nañ ko daal ci cyber attaque coffre fort yu république ya. Nee na ngaay yéen kaay Futur Média bi naan man tension, boo jàppee ni mbir mi su tuut la day yaa ngi ci erreur ba maar de Italie, ndax nag gannaaw daa société bii di Senom SA nga xam ne mooy bras armé bu informatisation bu état bu réewum Sénégal, moom ci boppam mani la piraté nañ ko ba maar de Italie. Incident yi tegloo na de, te day wane ni mani la sunu infrastructure numérique yi ci réewum Sénégal mbaa woyofuñu. Attaque bu daaf ba moom ni ki démb ab communiqué officialisé na ko, te mbir yi graaw na graaw goo xam ne lompoñal na production pièce d'identité ga. Moom L'Obs naan maan ay hacker yoo xam ne ña nga tudd Green Blood Group, nee nañu ñoo ni saraax ci fichier yu daaf ya, te nee nañu lu toll ci 139 téraoctet lii di ay données yu daaf ma ni la mi ngi ci seenug loxo. Keroog ba autorité yi xamee ni mbir mi graaw na, ci lañu woo division spéciale bu cybersécurité. Ay gars yu Pape Djidiack Faye ñaabar ñaabari kay def ay constat, te seen njortu yu njëkk ma ngi leen yóbbu ca Malaisie, ca Iris Corporation Berhad bi nga xam ne spécialité mooy carte d'identité numérique, moo jëloon marché ba ci 2016 ci 50 ci milliards, lu toll ci 10 millions ci pièce d'identité mu defar ko. Yéene kaay bi naan maan coowal daaf la ndeke dafa feeñ rek. La gën a rëy kay mi ngi Sénégal numérique SA, moom it nee nañu saraax moom it ci fichier ma attaqué nañ ko moom it ba maar de Italie. Te 2021 lañ ko créé, mu wutu agence bu informatique bu état bu réewum Sénégal. Politique d'informatisation bu état ba moo ko géré woon. Lépp lu jëm ci infrastructure numérique ci loxoom la nekk. Loolee nag yéene kaay bi naan maan moom la ñu attaqué fa yëllaaxu. Yéene kaay bi naan maan ba nii lu ñu yàq ak lu ñu defar ci Senam SA kenn xamul. En tout cas enquêteurs yi ña nga ñaabar ñaabari daal bëgg leeral lii. Waxtu woowu Le Soleil yéene kaay naan maan président ma ngay booster chantier de, ma nga ca Sénégal oriental moom président Diomaye. Yéene kaay bi naan maan ni ki démb ci tournée économique bu 5 fan yoo xam ne tàmbali na ko, joxe na fa ay instruction yoo xam ne yu dëgër la, naan grand travaux structurants yi te ñu ne ca liggéey ba fi mu ne nañ ko doxal. Walf Quotidien naan maan fi mu ne na xar kanamu Sénégal oriental la président bëgg suppi. Le Dakar waa jox kàddu Souley Niang ab étudiant bu BTP, muy xam le ni seen secteur bi daal nga xam ne bu njëkkoon tàccu rek la daan dégg ak wiiw ci réew mi, fi mu ne nag mi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne miti na maar de Italie. Souley nga naan chantier taxaw na, ab paralysie la ñu daal di nemmeeku, conséquence miti na ci ñoom. Entreprise fi mu toll nii néew nañ doole ba maar de Italie, liggéeykat ñu fàtte leen. Fi mu ne seen cëgal guy la ñu yora, ñooy demal seen bopp, lu ñu mën def, lu ñu tële bàyyi. Booba ma ni la nguur gaa ngi noppi seen situation gi ba maar de Italie yi, noppi koo xam ne daf ca yóbbaale organisation ak représentation yi. Su lay naan kenn lan dégg muy wax mooy Abdoulaye Sylla, te lii muy def moonu war ñun ñi nekk ci BTP, ndax bu ñu booloowul mani la sunub secteur ci boppam moom la ñuy faagaagal fa yàllaaxu. Tension faaw ñu relancer ko, te may noppi it Abdoulaye Sylla mi nga xam ne député la, te boobaak léegi moom jiital Ecotra nuppiwul nag ci jafe-jafe yi nga xam ni BTP mi ngi koy dund ci réewum Sénégal. Les Échos yéene kaay naan maan mobilisation ak relance yu activité yu Pastef day tera meeting lan ca naroon geneen goo xam ne ca Mbàkke lañ ko waroon amal 13 ci weeru février, waaye président daal moo yónni Ousmane Sonko, PM disponible moo tax nag mu puusaat nganam nga ca gin gi neew. Yéene kaay bi naan maan gannaaw billet ca coalition Diomaye président, moom président jébbal na 30 billet Pastef, jébbal na it kilifa diine yi ay billet. Le Point ci naan maan président Diomaye ak Abdoulaye Wade dey mbaa bokkul nag ay jiixi jaaxa ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan 24 ci weeru 2011 Abdoulaye Wade ak premier ministre am dañoo xaatimoon ab décret goo xam ne surtaxe lay def ci appel yi dugg ci campagne présidentielle ba Macky ne woon bu faloo da koy tàbbal géej. Ca mai 2012 Sall tàbbal ko géej. 3 fan ci weeru février.
Février 2026 bi Elon Musk dugal Starlink fii ci réewum Sénégal. Syndicaliste yi ni ñu defoon ca appel entrant yi jug taxaw laajte ci wàllu transparence ci lii. Beneenuk jiixi jaaxa daal di juddu de. Tension yéeni kaay bi naan maan jeexul, ndax appel entrant yooyee nga xam ne Macky Sall jële woon na ko fi, Ousmane Sonko ci déclaration politique générale am xamle woon nañ dina ko andiwaat, ndax 500 jàpp 600 milliards la Sénégal di ci ñàkk. Pape Modou Fall ci Direct News naan en tout cas ñëw Starlink gii ci réewum Sénégal, mënees nañoo connecté wu te duñu beddi benn yoon sunu souveraineté numérique. Bés bu ñu ko defee, mani la lambaay dina ñaaw ci ñun ba mar de Italie. L'Enquête naan man en tout cas flou daal am na ci installation Starlink bi fii ci réewum Sénégal. Critique yéen kaay naan man ci politique, bureau politique bu Parti socialiste war nañ ko amal samedi gi, dàq nañ ko ba jëmi jamono ndax Aminata Mbengue Ndiaye bëgg woo ñëpp. Le Point ak ci naan man mbaadu nag ñoom Serigne Mbaye Thiam ak gars yi dañoo am dëgg ci kaw Aminata Mbengue, ñu war a amal congrès te du faluwaat. L'Indépendant naan man booba duwaan Sénégal daal mooy defi jéego diggante engagement, vision, méthode ak performance. Yéen kaay bi naan man Babacar Mbaye ma ngi ca management goo xam ne sër ubbu ko daal. Le Peuple naan man solution goo xam ne baaxut ci problème goo xam ne mi ngi samp ci réewum Sénégal, mooy réglementation gi ñu def ci droit de grève ci réew mi. L'Observateur naan kon booba loyer nar a sàq ci réewum Sénégal, crise moo ci am, mujjee nag ci cauchemar goo xam ni maar day taali. Soo demee ci agence gi ñu jàpp ne dañoo yokk, mbir yaa ngay mbëppeelu di wàññeeku de, ndax nag ña nga xam ne ñoo amoon appartement fi mu ne studio la ñuy wër, ña yoroon studio yi ña ngay wëri néeg yu simple ci réew mi, wala it ay logement yoo xam ne dañ koy bokk bokkuloo. Fi la réew mi toll, dund gi yokku na, logement gi it fi mu ne kolo kolo rek. Babacar Gaye économiste naan dañ doon seppi di xool ñooy jébbal ak ñoo dul jébbal, mbir mi am loxo bu gudd ak bu gàtt, waaye fi mu ne nag koo jot jox, ndax koo luwe ci boppam moo të gaay. Dakar Times naan man confrontation Arabie Saoudite ak Émirats ca Yémen du Sud, soo moytuwul mu ama ñaari vision yoo xam ne bokkuñu ci ordre régional bi fi mu ne moo daal di sampu. Tribune Sport naan man tension, menace la ñu daal di def fi mu toll nii ci sunu sport national di lamb ji. Violence gi tax na boo moytul ñu salfaañe lamb, naj ko tàbbal ko géej fi mu ne ci réew mi. Gouverneur gi door na loxoom ca taabal ga, joxoñ waa lamb naan leen tension, fi mu ne nag bal baa ngi ci seenu camp, violence gi na dakk, lu ko may ñu tëj lamb ci réew mi. Mbëru géeje waay yu ma kenn ki tey dees na janoog taskatu xibaar yi. Yéen kaay bi naan maan Baye Ndiaye ma nga naan la bira seen teg ci sanction jëmale ci mbër yi ànd nañ ca, ndax violence ci boppam amul place ci lamb ji. Bamba Faye, président bu collectif bu promoteur dekkal lamb ya, ma nga naan tension moom it faaw ñu sensibiliser sunu ñoñ ci lamb ji, da koo jar ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.